Jërë ngeen jëf mbokki internet di Rafah TV, dal leen ak jàmm seen émission bi di La Voix du Peuple. La Voix du Peuple nag, comme niñ ko daan faral di defee saa su ne, ñu indi fi ay kàngam, ay gan, waxtaan ak ñoom ci actualité, rawatina ci actualité politique. Tey nag ñu ngi ci am sunu benn ndaanaan, sunu gan gu mag, di ko dalal ak jàmm. Mi ngi tudd Baye Bass Kairé, nekk chargé de communication bu Serigne Fallou Mbacké, mi nga xam si ne moo nekk président conseil départemental bu Mbacké. Kon xam naa bala may guddal ci wax ji, dama koy bàyyi mu présenté wu. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu, ginnaaw nuyoo beeg jaar bi, nga présenté ak sunu mbokki téléspectateur.
Allo, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Mbokki Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu ci sunu turu candidat Serigne Fallou Mbacké ibnu Serigne Mbacké Soxna Lo, sëtub Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, mu seexal Moustapha, mu seexul Xaddim, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Kon Sini Touré, dama am nañu mbégte tey ndax pour la première fois ma ñëw ci site d'information di am émission. Waaye nag ma siy gërëm sama jarbaat soxna Satou Ndiaye, mi nga xam ne ni moom moo tax ba lii am, ndax yombul woon, ndax depuis 7 ans maa ngi Touba. Man Dakar laa juddoo. Def naa ci politique presque 36 ans de carrière. Def naa ko 13 ans Dakar dans l'opposition, ànd ak président Abdoulaye Wade 12 ans au pouvoir. 2015 la rentrée au Bercail, ñëw ci dëkk bi toog. Li tax nag ma ñëw toog, politique gu Dakar ak politique gu Touba du benn. Xëy na Dakar mën nga fa def loo xam ne ni muy tëgg sabar, musique, wax lu ñaaw, xasante, saagante. Touba nag c'est une ville religieuse, dëkku Serigne Touba la. Loolu war a ma def benn stand-by lu mat un an et quelques, presque 2 ans, di observer, ndax 29 ans laa gëj Touba. Kon nag maa ngi sant tamit njabootu Serigne Mor Kayre gi yëpp. Waaye dama am autorisation samay waayjur, sëñ Abdourahmane Kayre, ñu tudd sëñ Dame Abdourahmane Lo, mu jàngal alxuraan ba may ñaan nag suñu borom yokk ay leeram, ndax bi ñu ko teg léegi matagul 5 mois. Le 5 septembre 2021 bii la nelaw Dakar. Depuis 58 ma nga fa. Moo koy rendre hommage toujours, ndax lu ma mel mooma. Di sant tamit sama turandoo muy Baye Bass Kayre, tur boobu moom ma gën a neex.
Alhamdulilah.
Donte ab dongo la, am ñu woowee sëñ Bassirou, waaye man Baye Bass sama dàqal. Kon jërëjëf Sini Touré.
Jërëjëf Baye Bass ci nuyoo bu am solo boobu nga xam si ne nuyoo nga ko, ñu ngi lay jaajëfal. Baye Bass, yow yaa nekk chargé de communication bu Serigne Fallou Mbacké, mi nga xam si ne mooy nekk président conseil départemental bu Mbacké. Yéen a ngi bokk ci parti politique bii di coalition bii di Yewwi Askan Wi. Alors yéen, depuis bi ngeen nekkee au pouvoir ak léegi, ki nga xam si ne mooy Serigne Fallou Mbacké, lan moo nekk ay réalisation ci dëkk bi nga xam si ne mooy département bu Mbacké?
Merci monsieur Sini Touré, bonne question. Ma andi ci li ma xam, ndax d'abord dama ne la maa ngi nekkoon ci benn mouvement muy Union des karimistes département de Mbacké. May rendre hommage suñu coordinateur monsieur Khadim Tall, di nuyu tamit suñu présidente Soxna Khady Fall, ak soxna sëñ Maam Cheikh Kayre mii ma àndal, ak ñi may àndal ñëpp, soxna Ndeye Fatou Faye, Thierno Kayre, Dame Sakho ak Cheikh Fall Baye góor.
Macha Allah.
Li tax nag ma ñëw ci coalition Yewwi Askan Wi d'abord, dafa mel ni c'est une coalition, mais dafa am ay mouvement ak ay parti yu ko composé ba coalition Yewwi Askan Wi juddu. Ci ban contexte la juddoo d'abord? Ndax sëñ Fallou Mbacké, Ànd Soxali Sénégal mooy mouvement ki xew ci jamono nag, nga xam ne kenn dootu ko présenté kenn, muy président Ousmane Sonko, Pastef les patriotes du Sénégal. May nuyu sëñ Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne tey mooy seen coordinateur Pastef Touba, ak tey ki nekk sama kilifa ci pôle de communication bi, muy monsieur Babacar Sarr, chargé de communication de la coalition Yewwi Askan Wi. Man nekk son adjoint avec Oustaz Makoura Thiaw, moom moo association des maîtres Arabe yu privé yi mooy seen président, ñu koy rendre hommage. Ak Omar Mbaye Géwélu Xaadim Rasool, ñun ñoo composé communication Yewwi Askan Wi, muy coalition bi. Maa fa représenté nag sëñ Fallou Mbacké, man Oustaz Makoro Thiaw. Waaye bu dee Babacar Sarr mi titulaire bi, moom Pastef la bokk depuis 2016, mooy seen porte parole. Léegi nañu ñëw ci Sëriñ Fallou Mbacké d'abord.
Surtout voilà.
Son cursus scolaire ak fi mu jaar. Sëriñ Fallou Mbacké doomu Sëriñ Mbacké Soxna Lo la. May rendre hommage Sëriñ Mbacké Soxna Lo bu wér ak xalifaam Sëriñ Moustapha Mbacké Mohamed, am ñu xam ci Moustapha Ndiagne. Waaye ki ma war a jiital mooy xalifa Sëriñ Modou Moustapha tey, nga xam ne tey mooy benn doom bi des ci suuf, muy Sëriñ Amadou Makhtar Mbacké, xalifa Daaru Xuddoos. Yàlla na sunu borom yàggal ko fi lool.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, nga moom laa waroon a jiital, xalifatul xam di taifatul Muridiya, ak njaboot Maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Kon foofu laa war a tàmbalee, ndax loolu mooy buntu yoon wi. Boo tuddee Cheikh Mouhamadou Mountakha, yóbbaale na ñëpp. Ñun nag dañoo war a jàng ci Cheikh Mountakha mooy kan ba pare d'abord, ndax dafa mel ni tey fi àdduna toll war nañu tiit, rawatina ñun murid yi, rawatina ñun waa Touba, rawatina ñun waa Daara Xuddoos. Ñu jàpp ne jànguñu, xamuñu dara. Te yëf yi jàng baax na d'abord, ndax mooy jiitu, mooy fondement bi. Ñu pare ñu jàngal la xeetu xam-xam yépp. Kon li may ñëw ci Sëriñ Fallu, Taïf la juddoo, mi ngi jàng alxuraan Taïf. Ku ñuy wax Sëriñ Baara Diop moo ko jàngal alxuraan. Bi mu wàccee alxuraanul karim, Baye Sëriñ jiite moo ko jàngal xam-xam ak Baye Sëriñ Modou Bousso. Bi mu noppee nag, ci lañ ko dugal école français bi, mu jànge Taïf cycle primaire am, jóge fa dem Kaolack, jóge fa dem université bu Dakar, jaar na ISEC.
ISEC lan la doon def foofu?
Comme ni ma la présenté léegi rek, maanaam biographie Sëriñ Fallou Mbacké sànq ci téléphone bi, parce que xëy na loolu mooy fi mu jaar, ndax Sëriñ Fallou.
Alors moom lan moo ko dugal ci politique?
Ndigal.
Ndigalu
ci am ndigalal Sëriñ Mbacké Soxna Lo. Loolu tamit c'est important nit ñi xam ko, ndax bi mu jàngee ba am diplôme yi mu am, nga xam ne tey li ñuy waxtaanee muy collectivité locale, mu jëm ci ay élections territoriales, ñuy xëccoo département de Mbacké, te dafa mel ni le conseil départemental de Mbacké, askanu Touba xamuñu ko.
Lu ko waral, lu waral loolu?
Parce que dañ leen a formé wul.
Dañoo formé wul ñan, askan wi wala Wala ñi nekk président conseil départemental?
Askan wi. Monsieur Touré, Serigne Fallou, président Ablaye Wade, ñu koy rendre hommage, di ko ñaan suñu borom guddal aw fanam. Ndax jàpp naa ne tey fii Ousmane Sonko toll, président Pastef, bi fi Ablaye Wade tollee dans les années 88, 93, 96, 98 ba 2000 mu accédé au pouvoir. Première alternance am. Tey dafa mel ni dafa baliser la voie pour les générations actuelles, muy les karimistes, président Karim Wade, ma koy rendre hommage, ak président Ousmane Sonko ak Khalifa Ababacar Sall.
Ablaye Wade.
Ndax jàpp naa li fi nekkoon avant l'indépendance ba tey dafa mel ni li ci changé bariwul. Te état dañuy préparer les générations à venir, sinon nit ñi amatuñu xam-xam, nangatuñu jàng politique. Te il fallait ñu jéem a banaliser: buñ la joxul xaalis doo politique. Te nit du marchandise bu ñuy jaay. Nit warta am njëg ba ñu lay jaay ci ay 50 000 francs, ay 100 000 wala ay t-shirt ak 2000 francs. Te ñi la koy def ñëpp tey, ku ci am li mu bëgg dootoo ko gis.
Ah, loolu yéen, loolu mooy nekk seen perspective.
Waaye ñun, Sëriñ Fallou Mbacké d'abord laa lay wax. Bi nga xamee ni Sëriñ Mbacké Mouhamed, Abdoulaye Wade bëgg na koo jàppale te mu taamu doomu Sëriñ Mbacké Soxna Lo, dana xanaa Fallou Mbacké mën na ko, ndax Sëriñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma kat tey lépp mooma lépp, te 66 ans dong la dund muy Allahu. Waaye ba tey bu fekkoon ne Sëriñ Cheikh li mu tracé woon muy sa vision.
Tey dafa mel ni buñ ko toppoon duñu am problème. Ñun murid yi, la communauté mouride laay waxal, waaye maa ngi rendre hommage xalifa yëpp. Sëñ Babacar Sy Mansour, dégg nga. Waa Thiénaba, waa Laayeen, Limaamu Laay, ku lim juum.
Alors
ci la jàngul ma leen di rendre hommage.
Alors sëñ Fallou moo nekk président conseil départemental bu Mbacké. Lan la réalisé, lan la defal askan wi actuellement nii?
Waaw, monsieur Touré, Sëriñ Fallou, bi nga xamee nekk na deux fois président communauté rurale bu Taïf, première maire bu Taïf sëñ Fallou la. Mu nekk président conseil régional bu Diourbel. Ñu dissoudre région yi, indi acte trois décentralisation. Depuis 2014. Ñu ngi ko institué nag président Macky Sall 2013, mais mu ngi nekk en vigueur 2014. Les élections territoriales, c'était le 29 juin 2014 sur l'ensemble du territoire national. Kon dafa mel ni sunu mandat wala mandat Serigne Fallou bi war na jeex depuis 2019. Lan moo ko waral? Parce que président Macky Sall, ndax jekkul. Ndax renvoyé na.
Jekkul ci lan? Def élection yi wala?
Waaw, parce que bu jekkuwul, ndax dafa tëj Karim Wade, jaay ko doole, tëj ko ci loo xam ne nii amu ci benn région, ay tappale la, dara du ci dëkk dara. Te ba ma laaj ma la xool tax. Man damay wax parce que histoire laa bëgg nettali. Ndax président Karim Wade doomu Ablaye Wade la, ku ko atte muy CREI, Cour de répression de l'enrichissement illicite. Ci sa am na droit atte ko.
Ci lim nekk doomu Abdoulaye Wade moo tax ñu waruñu ko atte?
Déedéet, ndax il faut sénégalais yi di gëstu yëf du jàng kese. Nee naa la man amu sa certificat, waaye mën naa débattre ku ma neex, ku ma neex ci Sénégal. Ndax li ma yor dama ko gëstu, xam ko, dund ko. Karim, c'est un ancien ministre de la République. Avant muy nekk ministre, fan la nekkoon? ANOCI, Agence nationale de la conférence islamique. Loolu na jàpp naa ne président Abdoulaye Wade moo bëggoon def deuxième sommet de l'OCI, mu jël un décret nommé le président Karim Wade OCI. Waaye OCI muy ANOCI boobu nekkoon benn agence ak APIX, dañ ko rattaché woon présidence. Bu amee ku leen war a contrôler, cour des comptes lay doon wala IGE, te fokk nga am ci aval président de la République. Kon Macky Sall en tant que président de l'Assemblée nationale amul droit di woo Karim Meïssa Wade ndax yorul dépense. Abdoulaye Baldé, c'est directeur de l'exécutif. Bu amee ku rendre compte, moo rendre compte, mais pas Karim Wade. Waaye boobu def na ay dilam ak tubaab yi bëgg a war Abdoulaye Wade.
Kan moo def deal bi?
Macky Sall. Je dis bien Macky Sall. Jimbori Sall. Man ragaluma, ragaluma dee, ragaluma, bëgguma xaalis. Waaye askan bi ni Ousmane Sonko taxawee, président Ousmane Sonko, sëñ Fallou taxawee ko, man Baye Bassène noonu laa taxawee, moom naa bàyyi politique. Ndax Serigne Touba.
Président Macky Ousmane Sonko moom naka la taxawee, nu mu taxawee?
Waaye xam nga ma daaneel ci Karim Wade. Lu ñu doon wax Karim Wade, 2300 milliards. Mais lan mooy milliard d'abord? C'est 1000 millions. Dama jàpp ne nag un ministère nga xam ne ni chaque 3 mois am na audit interne, muy inspecteur de finance chaque 3 mois.
Mais est-ce que loolu ñu ngi koy respecté?
Bañ a respecté, mais Karim.
Dama yaakaar ne loolu bu fekkoon lu ñu respecté kon.
Loolu nañ bàyyi, parce que man dafa mel ni Karim andi moo fi tey. Fa mel ni Serigne Fallou Mbacké moom fi andi sama candidat. Léegi nag kon dafa mel ni Karim benn kii la moom dugal rek.
Benn parenthèse.
Mais moo leen bëggoon def pour président Ousmane Sonko. Fàtte xaju fi le mois de mars li fi amoon, bu dul woon Cheikh Mouhamadou Mountakha mii, réew mi takk na. Te Macky Sall day bu ñu fàtte ne bi ko Ablaye Wade, ci nguuru Ablaye Wade, ñu convoqué police centrale, dafa daw ñëw fii ko Alaaji Baara Mbacké mu Sëriñ Fallu nekk xalifa général des mourides, Yàlla sama borom yokk ay leeram. Keroog bi muy ñëw daanaka da doon jooy, sulul ay dàll, da doon jooy. Dama jàpp ne nag que tinu woon moom, ko tinu woon muy Alaaji Baara, dana ko Ablaye Wade ab taalib Sëriñ Tuubaa la, su ma ko ñaan dana bàyyi, moo dafa may tëj Mbàkke, dafa may tëj, xam naa ko. Alaaji Baara moo woo président Ablaye Wade, mu ne ko bàyyi naa ko, dellu leen ko passeport am. Léegi Macky mën nañ ko bàyyi ci réew mi.
Carte fal ko, moom mu ñëw di tëjaat rek. Ab ragal la nag.
Est-ce que du ñi tëj dañoo def nag sudul noonu?
Lu ñu def, dama jàpp ne nag mbooleem li ñu doon jiiñ président Karim Wade yëpp, dara amu ci. Tey fu ñuy mujjee? Ay bisu jabaram, ay faux compte de Singapour. Te CREI wuru atte Karim.
Très rapidement nga dikkaat rek ci question bi nga xam te ne moom lañ posé woon.
Président Fallou Mbacké, Serigne Fallou Mbacké.
Ay réalisation.
Budget bi mu am trois, presque 270 millions jàpp 300 millions, te 12 millions yëpp masse salariale la.
C'est-à-dire?
Par exemple, président conseil régional la yoroon bu Diourbel. Mais bi ñu ko Macky Sall tasee région yi, bëgg a indi départementalisation, mais personnel ba fa nekkoon, Sëñ Fall toog na presque 6 mois, un an, nanguwul jël personnel boobu bi mu fal président conseil départemental. Ba il dafay mujj léegi le gouverneur de la région de Diourbel ñaan ko ne ko: xam naa ne am nga xol bi te am nga mën-mën bi, am nga relation bi, jëlal personnel bi. Lu mujj def, 90% bi nekkoon ci conseil régional tey mu ngi ci conseil départemental. Sëñ Fallou Mbacké gàddu ko. 5% lañ jox Diourbel, 5% département de Bambey. Loolu justul, équilibré wul. Kon Sëñ Fallou bu mënee jël maanaam 90% andi ko ci conseil départemental, am budget bi nga xam sax 300 millions, mën na réaliser li mu réaliser Sini Touré.
Waaw, moom lan la réaliser? D'ailleurs man Sëñ Fallou sax dafa moom, est-ce que moom siiw na?
Waaw, loolu nag déjà dafay mel ni moom ni mu bindoo la, ndax Sëñ Fallou vraiment il est calme, il est poli te du wax. Sëñ Fallou di koy Baye Fall la yor, ndax Baye Fall du wax, day jëf.
Lan la jëf?
Sini, vous êtes journaliste, jàpp naa ne bu fekkee nag ay investigation mooy seen métier, ma yaakaar ne nag informer juste Et vrai mooy seen déontologie.
C'est vrai.
Li may laaj yaa ma gën a xam. Ndax
Mais am na ci askan wi ñoo xam si ne peut-être lii ma laaj xamuñu ko. Ca sëñ Fallou Mbacké tax débattre ci nii wala dégg ko xam dana ci débattre wala lu xam si ne lii gis nañ loo xam ne palpable na, lii ñu ne lii sëñ Fallou moo ko réalisé. Loolu yow yaa ci mën a leeral askan wi. Askan wi soxla nañ question boobu ci yaa leen ci mën a leeral.
Loolu moo tax ma ñu toog fii. Ndax sëñ Fallou dafa nekk président conseil départemental depuis le 29 juin 2014. Macky Sall renvoyé na élection yi deux fois ba trois fois. Léegi ñu war a dem presque dimanche bii, le 23 janvier, élection. Kon tey dafa mel ni jeudi bi ak suba vendredi à minuit la campagne électorale bi jeex. Dama jàpp ne nag am na un bilan à défendre. Man de bi ma commencé ànd ak moom sur le plan politique matagul 2 mois.
Matagut.
2 mois. 2 mois matagu ko. Waaye nag bi ma soogee ñibbisi ba toog, ku nekk di ma seet si. Waa APR amul ku ma seet si wul, amul ku yónnee wul si man. May gërëm sëñ Assane Mbacké bu sëñ Mbacké Gaïndé Fatma.
Seet si ci ban
bëgg ma jàppale leen ci politique, parce que bàyyi woon naa politique.
Ak léegi nag lan moo tax nga ne nga dem fekk ci sëñ Fallou?
Dama fa gis ñoo xam ne ay gor lañu, ñoo xam Sénégal jaral na leen lu ne, ku mel ni président Ousmane Sonko d'abord, ma koy rendre hommage. Il a du mérite. Ko xam ne nii da nga sacrifier sa vie, nga nekkoon fonction publique, nekk inspecteur des impôts et domaines, nekk bloc fiscal, avantage fa nekk. Bi mu bëggee créer syndicat dañ ko bund xataal.
Waaw, dafa mel ni Dafa mel ni sëñ Fallou réalisation bariwul de.
ñu rajee ko. Waaw, dama bëgg nga dem ci internet bi, ndax bi may ñëw ma fàtte indi bilan bi, ndax meeting laa jógee, jàppoon bañ a faussé rendez-vous, ndax jox naa sama kaddu moom ma tax a ñëw. Am ci ndigalal Sëriñ Fallu Mbàkke mi nga xam ne tey moom lay défendre son bilan. Su ma amuloon avant du ma ñëw. Parce que ma ci ndigal lay dox.
Alors ça fait l'occasion pour ñu dem ci deuxième question bi. Deuxième question bi lan la? Seen bilan campagne électorale. Fan ngeen ci
Sunu bilan, dama bëgg nga xam ne sëñ Fallou Mbacké moo nekkoon d'abord président conseil d'administration bu hôpital régional de Diourbel. Tey demal Ndamatou, c'est le président conseil d'administration. Boo demee ci centre scanner bi, mu ngi ko réaliser 10 millions de francs CFA.
Ci lan?
Ci loo xam ne nii mooy fii réfectionné waat fi scanner bi nekk, 10 millions de francs CFA.
Li mu jënd ci valeur médicament pour jox ko Ndaamaatu toll na ci 16 millions. Tey boo demee ci développement local, xam ne élus locaux d'abord, xam lan mooy maanaam fonction président communauté rurale ak lan mooy fonction maire ak lan mooy fonction président conseil départemental, Sëñ Fall ko xam. Looloo tax gars yi presque ñi mu nekkal di xëccoog ñoom, parce que ñaar nga ci wax mën a wax ay novice lañ ci politique, muy docteur Abdoulaye Niane ak Matar Diop, nga xam ne kenn xamu ko.
Docteur Abdoulaye Niane, dégg nañ fi tal Darou Khoudoss def na lu am na fa, def na ci assainissement bi de.
Sëriñ Fallou, maanaam bu fekkee ne CMU, couverture maladie universelle, nga mën a jël askan wi nga xam ne nii seen loxo jotu seen ginnaaw, ku mel ni man. Jël na ci 1000 personnes prise en charge. Loolu bilan la. Te jàpp naa ne ki nga xam ne dafa feebar, amul lu mu fajoo, boo fexee ba pajam yomb te du ci ñàkk dërëm, def na ci 1000 personnes mu leen jël. Boo ñëw ci emploi des jeunes, moom mooy l'initiateur ODES. ODES depuis 2018 lañu ko créé, office départemental pour l'emploi des jeunes. Te dafa mel ni suñu nguur gii jeunes yi ñoo gën a sonn ak jigéen ñi. Tey la barsaq gën a metti.
Alors l'emploi des jeunes boobu moom xam si ne initié na ko. Ci ñan la? Xanaa du département bu Mbacké jëm?
Xam nga département bu Mbacké, monsieur Touré dafa polariser 16 communes, 16 mairie ñoo nekk ci biir département bi. Kon dafa mel ni moom li mu géré mooy territorial bi. Waaye boo demee tey fu mel ni Mbacké, jàpp naa ne gis nga fa loo xam ne nii muy Mbacké 3, Mbacké 2, def na fa ay salle de classe yoo xam ne nii exact mënuma wax parce que andiwuma bilan bi. Ndax ki ma waroon na jox bilan bi, man mayoon naa ñaari bilan yi. Ki ko yor dafa nekk caravane, man tamit laa jógee rek moo tax. Bañ la faussé moo tax ma ñëw.
Je comprends.
Waaye dinaa la ko indil. Wala ma jël sa numéro envoyé la ko.
Incha Allah.
Nga gis son bilan. Parce que Serigne Fall loo xam ne seen wicc. Moom dong lañ mas a dénk. Fu mu jaar fépp. Kenn mësul na Serigne Fallou jël na dërëm ci askan wi. Du conseil régional te nekkoon secrétaire élu. Deux fois député à l'Assemblée nationale. Deux fois président communauté rurale. Mosoo dégg Sëñ Fallou fu ñu naan jël na 100 francs réew mi, parce que jomb na ko fi mu bokk a tax. Dafa jàpp ne moom doomi soxna la. Tey mënoon naa toog Taïf wala Daaru Marnaan wala Sëñ Mbax Soxna gi ci Daaru Xuddoos, yor ab kaamilam ak kurusam di ñaan. Kuy sa waju Sëñ Mbàkke Soxna Lo doy na ndam. Kuy sa maam Sëñ Seex Gaynde Fatma doy na ndam. Waaye moom dafa am ndigal Sëñ Mbàkke Mouhamed, looloo tax muy sonn. Te développement local moo ko ñor. Te actuellement xale yi ak jigéen dañoo sonn ci département bi, rawatina Touba. Nañu bàyyi ñu ñuy nax ci ay saaku ceeb, ay bale. Sëñ Fallu gëmul loolu. Xamoon nga banque Taïf Xéewal?
Banque Taïf Xéewal.
Mi ngi woon fii ci yoonu Daaru Muxti wi. Ci garab sëñ Ibra yi.
Waaw.
Sëñ Fallu moo créé woon. Macky Sall topp ko ba sonn.
Topp ko.
Pour mu transhumé ñëw jàppale ko, mu ne ko jamais du ma transhumé. Looloo tax banque mu tëj ko, nangu agrément bi.
Ku ko tëj? Macky Sall.
Macky Sall. Te wóor na Yàlla day fayu naar bu xoromam. Macky Sall day ginnaaw Yàlla ak yonente bi ak ñaari way juram bu jotee ci réew mi, Taïf la ko jotee. Sëñ Mbàkke Soxna Lo, te li may wax lu ma xam la. Waaye war na waa Taïf, war na askanu murit, war na waa Daara Xuddoos, waaye du ko jég.
Alors ñu ngi ci moins de 72 heures pour ñu organiser li nga xam ne mooy élection yi. Yéen a ngi en pleine campagne. Si toutefois nekk ngeen au pouvoir, wala si toutefois li ngeen xam ne moom ngeen di xëcc ni jo.
Dane moom na xeeb na conseil départemental budget bi ko jox, waaye nag Macky Sall mooy xeex waa Touba.
Macky Sall.
Waaw, Macky Sall.
Ah bon?
Ndax bi mu nekkee président ba léegi mosu gañe Touba, du koy gañe mukk nag.
Lan moo waral loolu?
Waaw, monsieur Touré. Département de Mbacké bu ñuy wax 97 % du département fan la ñu jóge? Touba. Lu mu defal waa Touba ba ñenn ñi di rëy làmmiñ di bàkk fi naa Macky Sall def Touba, lan la fi def? Daf Yëngal.
Def fi dara. Def fi dara.
Ak àggale ay programme Abdoulaye Wade.
Waaw, mais c'est la politique.
L'état continuité la.
C'est la politique.
Mais Macky Sall, dama ne war na Serigne Touba, war na Cheikh Mouhamadou Mountakha, du ko jig de. Bu delluwul ginnaaw fii mu teg réew mi ci jàmm la ko jëlee woon. Na moytu.
Réew mi mi ngi ci jàmm ba léegi.
Sénégal amul jàmm de. Sini journaliste nga sini, dafa am lu ñu tënk muy le code électoral ak constitution. Macky Sall bu mu toogee ba léegi, ñaata élection la fi organisé? Ba léegi fichier électoral bi amul benn opposition bu am accès ci fichier électoral bi. C'est normal? Ñun nangu nañ ne na gouverner, waaye nañu bàyyi ñu opposé wu légalement, jox ñu suñuy droit li nga xam ne constitution moo ñu ko may ak code électoral d'abord. Dama jàpp ne nag ñun opposition, muy président Ousmane Sonko ak président Sëñ Fallou Mbacké ak Khalifa Sall ak ñi ànd ci opposition bi yëpp te bëgg Macky Sall jóge fi, li ñu war a def mooy fexe ay élection dëgg la, mais dafay truquer élection yi.
Ñu rebondir question bi rek très rapidement, sëñ Fallou, lan la askan wi mën a xaar ci moom fekk?
Sëñ Fallou daal, bilan moom ay am na programme, parce que nee na vision fii ba 2030 la, mi ngi ko chiffré ci 13 milliards de francs CFA, te pourtant budget bi mu yor matul 300 millions. Boo gënee 12 millions mooy masse salariale, dégg nga. Kon xam na ne conseil départemental dafay am lu ñuy collecté, muy loo xam ne c'est des impôts ak ay taxes, mu di ko séddalee maanaam collectivités territoriales yi, muy fonds de dotation ak fonds de concours. Kon ay pexeem ak relation avec les ONG ak ay jumelage avec les autres villes ak canadiens yi, partenaires canadiens yi, moo waral moo def li mu def malgré budget boo nga xam ne nii du dara. Ma jàpp ne nag Mbacké ni mu toll, am na département yoo xam ne ñu ko budget fuuf, trois fois wala quatre fois. Lépp Macky Sall nag day xeex waa Touba, comme xam ne mënu fee gagné te du fi gagné mukk, il faut mu wàññi budget bi. Waaye Sëñ Fallu kenn du ko attaqué ci bilan. Léegi nag suñu programme, dañu bëgg ñi may seetaan laa wax ak ñi may déglu ci Rafah TV, ñu ubbi seen i bët, ubbi seen i xel. Sëñ Fallu moom doo nga fi opposition nag ci ñi xëccoo. Docteur Abdoulaye Niane daal ko jël dëkk Pa Cheikh Niane mooy papaam, waaye Marème Faye Sall moo koy financé muy campagne.
Caan toog moom.
Dama ne xam nañ la xew de. Bu ñu tax a wax de.
Ñoom ñaar ànduñu di.
Dama ne bu ñu tax a wax, bari na ay liste parallèle ak ay candidats yoo xam ne nii Macky Sall la ñuy liggéeyal. Abdoulaye Niane ca la bokk.
Abdoulaye Niane, Macky Sall lay liggéey.
Marème Faye Sall la koy financé. Bu ñu tax a wax. Cheikh Mbacké Bara Dolly lu ndaw loolu mel ni am picc rëy làmmiñ te am 13 millions par mois, man moom laay waxal.
13 millions fu mu koy jëlee?
Ah, président groupe parlementaire, avantage yi nekk yëpp, 500 litres gasoil, deux voitures de fonction, téléphone, ñu jox la hôtel des députés. Lan la def laa Touba? Cheikh Mbacké xam nga ko, Cheikh Mbacké. Diri làmmiñ di wax te moom même premier vice président bu topp ci Sëñ Fallou Mbacké war naa laaj. Warkat la bi muy wàcce kaamil yi fii 2011 pour Abdoulaye daanu fi la ñu fekk.
Moom moo ko doon wàccee.
Moo am les jeunes marabouts. Bu ñu tax a wax de, dégg naa nag muy yóbbante na ne dina ma dumalu. Man kay laa sant.
Ñoom ñaar mënut a ñàkk luñ def.
Dama ne.
Abdoulaye Niane ak Cheikh Bara Dolly moom Ñàkk ñu loo xam ne def nañ ko fii ci département de Mbacké.
Tey am naa occasion pour wax. Abdoulaye Niane am na xam-xam de, loolu moom xam naa ko parce que gëstukat laa, waaye xamul Sénégal, xamul Touba. Nit nag bala ngay laaj dara da nga koy xam d'abord. Xam nga politique dafa yomb Touré. Politique dafa mel ni ci nu ñett was la, mu ñetti tànk bu ñu xamul was. Bi ci njëkk mooy xam-xam, beneen bi mooy mbooloo, bi ci mujj mooy finance, koppar. Waaye dañu ne la mën ngaa ñàkk xaalis, ñàkk mbooloo, xam-xam dem wuti
andi ko.
Yooyu. Sëriñ Fallou dafa xam avant muy laaj.
Ñeneen ñi tamit xam nañ di.
Xamuñu tus, xamuñu Sénégal. Dégg naa Ablaye ñaan mu naan nañu wut ay riz tuddee ko xaw ma dañu war a changer sexaw ga ak ñaari cafetière rek. Ñun duñu ay tubaab. Dëkk bii bi ko Sëriñ Tuubaa di saj gor, kenn dëkku fi, njabootam ñoo fi dëkk. Cheikh Moustapha Badio ko sëñ Cheikh Mbacke génn Fatma ñëw yokk baaj ba 50 millions, 400 hectares lañu teg ci jumaa ji. Tey mu ngi ci 37 000 hectares. Tey titre foncier la fi, dëkkub Sëriñ Tuubaa la.
Ñun dafa am d'abord lu ñu gëm, ñu ay complexe. Ndongo daara lañ de, waaye awma benn complexe ñu jàng tubaab.
Ma rebondir foofu ci nga moo boobu nga wax sànq, muy ndongo daara yi. Da sëriñi daara yi ñu ngi kaas na ñoom Sëñ Fall da leen a minimiser de trop. Affirmation wala déet?
Xam nga Touré, Sëriñ Fallou dadul wax dëgg sa politique loo mën di liggéey te waxuñu ko amul sens.
Mais da nga war a boole di wax ak di jëf.
Waaw, ma ne loolu commencé na changer, ndax nag son entourage bari na lu ñu yàqal Sëñ Fallou. Sëñ Fallou kenn bañu ko. Billaahi, Sëñ Fallou bis boo àndee ak moom une semaine xam na gor pire la ku sell. Dégg naa nag candidat yi.
Mais boo ànd rek boo ànd ak moom mënoo koo xam.
Am na candidat yoo xam ne nii ñu ngi dem ay Inde fu ne. Cheikh Mbacke Bara Dolly ak loolu si Abdou la xaw ma si Abdou Bara Dolly. Dama ne nañu dem wuti jàng yi xam-xam te bàyyi ministre yi ñuy topp ñoo jox ay marché. Bu élection jotee ñu naan dañoo bëgg ay murid lañu, ñëpp ay murid lañu. Ku gën a nekk murid Sëñ Fallou, ñan la àndal? Doomu Sëñ Mbacke Soxna Lo, surtout maam Thierno Ibra Fati, sëñ Abdourahmane Mbacke, doomu sëñ Mbacke Daba Sarr, doomu maam Thierno Ibra Fati mu ngi ci liste bi. Sëñ Modou Kara Mbacke, doomu sëñ Modou Fati Xari, surtout sëñ Massamba Mbacke mu ngi ci liste bi.
Ñooñu ñëpp ñu ngi ci liste bi.
Liste Yewwi Askan Wi. Mara Mbacke, doomu sëñ Kosa Mbacke, moom maam Thierno Ibra Fati mu ngi ci liste bi. Sëñ Babacar Mbacke la fa jógee. Sëriñ Cheikh Mbacke Gellongal, doomu sëñ Mahamadan Mbacke Gellongal, mu sëñ Omar Mbacke Gellongal. Ku gën a nekk murid ñooñu ñi nga xam ne seen ñetti maam yi ñoo àndoon, sëñ Modou Moustapha njëkk wut sëñ Touba, sëñ Fallou ak sëñ Omar Mbacke, ñoom sëñ Touba dalandoo benn bis fii ci da kër sëñ bu benn bis ñoo jàngandoo àlluwa, ñoo bokk benn lal, ñoo sampandoo kër. Dama ne nañu bàyyi li ñuy politiquer. Politique du affaire tarixa, du affaire diine. Nañ yaru.
Diggante sëñ Fallou ak daara yi.
Sëriñ Fallou ak daara. Gis nga siini, dinaa la indil bilan Sëriñ Fallou te dinaa la ko envoyé nga publier ko.
Incha Allah.
Mu ngi ci internet bi. Ku wóoluwul sa bilan doo dem ci internet bi def. Waaye bëgg naa ñu xam ne askan wii ñeenti candidat yi mu Cheikh Mbacke Bara Dolly mel ni am picc ak Cheikh Abdou Bara Dolly ak docteur Abdoulaye Niane ak Matar Diop nga xam ne kenn xamu ko, bis bu ñu dof dof loo.
Ak juróomeel bi kan la?
Kan?
Juróomeel candidat bi.
Sëñ Fall bokkut ak ñoom. Sëñ Fall moom bu soobee Yàlla incha Allah rabbi day gagné, ndax électorat Touba mu ngi fii daara ji, université Darou Khoudoss 95 bureau de vote la, Darou Khoudoss 2 36 bureau de vote, Madiana 21 bureau de vote, 95 bureau de vote mooy Darou Khoudoss 1 2 36 bureau de vote, Madiana 21 bureau de vote, dégg nga, Kër Ñang 24 bureau de vote.
Bureau de vote yooyu jàpp ngeen ne yéen a koy gagné.
Dama ne Daaru Manaan 97 bureau de vote arrondissement, Al Azhar 22 bureau de vote, Touba Mosquée moo yor électorat département bi, 45 centres ñoo fi nekk. Je suis le mandataire de l'université Darou Khoudoss 2. Gis nga li bëgg. Dégg naa nag ñu ngi woo le sous-préfet bu Ndaam ak le préfet du département. Am na ay nervis yu ñu fi bëgg a indi.
Pour lan? Pour élection yi?
Pour yàq élection yi. J'interpelle le sous-préfet de Ndam ak le préfet de Mbacké, ñu jël seeni matuwaay ak le président Macky Sall.
Nervi.
Mënuñu taal réew mi. 2017 yàq nañ fi ay élection bi du am de. Suñu bakkan bii lañ fi teg, na leen leer na suñu bakkan bii lañ fi teg. Xale yi Pastef yi taxaw nañu, karimiste yi mer taxaw nañu pour jàppale foofu Sëñ Fallou Mbacké, ndax Sëñ Fallou moo fi candidat de l'opposition. Ñeneen ñëpp Macky Sall la ñuy liggéeyal. Ubbi na leen ab fenêtre, jox leen loxo. Ñoom dañuy tëb fenêtre bi sax fu nekk bu ñu gañee duñ taa ci buntu ba. Mooy Ablaye Ñaan moom ngay wax, Cheikh Mbacké Bara Dolly, Cheikh Bara Dolly, Matar Diop. Matar Diop ma kenn xamu ko.
Ñoom seen coalition bopp lañu yor di.
Waaye coalition Yewwi Askan mooy gor yi ba bëggee maanaam.
Yeneen yi nag duñ nekkuñu yooyu gor.
Waaye dama ne Macky Sall fii la woote ne day nañu criminaliser affaire l'homosexualité, borom ñaari tur yi ñu bàyyi ma ci tur wi. Président Moustapha Niasse am dee moo ko dese, Yàlla na koy Yàlla yàggal sax, yéen ma ko dee ñu bañ. Te ñun 98 % c'est des musulmans, di 2 % yi ay croyants lañu, ay chrétiens lañu. Kon 100 % am na lu ñu gëm.
Alors yéen ci lan ngeen sukkandiku ba yaakaar ne daal mën ngeen a gagné conseil départemental bu Mbacké?
Sunu bilan Ak sunu sunu xam-xam d'abord.
Bilan ci lan? Campagne bi wala Jëf ju ngeen jëf la wala lan?
Expertise bi ñu yor, expertise bi ñu yor muy décentralisation. Serigne Fallou dafa ko naan comme ku mokkal alxuraan di ko tari, bokkul ak gars yi làmbut, parce que keroog rek bi ñu invité docteur Abdoulaye Niane ak ab Cheikh Abdou Bara Dolly ak Sëñ Fallou Mbacké, Macoumba Beye moo leen invité woon. Du ma leen may promotion, ndax télé boobu moom Youssou Ndoye liggéey ak rajo boobu Macky Sall la ñuy liggéeyal. Lu yàq ci réew mi ñoo ko yàq, dégg nga.
Moom bi ñu joxee question si Abdou ba mu ne ko lu tax nga war a bëgg, te moom conseil départemental la, waaye du ñëw conseiller. Bu ñëwee da président lay may jigéen ñi, te bu leen ko may prima la koy wax, bu génnee jaxase leen ab wuyu la.
Jigéen ñi la koy may.
Sëñ Fall du moromam, amul ay teggin nag. Moom Cheikh Abdou na yaru, nañu yaru, xam sëñ Fall du seen morom.
Ah, sëñ bi, li ngay wax.
Ndax candidat yooyu yëpp Mbàkke lañ sant nag, ñu jox war ma njabootu ma ahlu maaram, ndax dëkk bi ko, waaye suñu moytu nañ wax de.
Lu ngeen di wax yéen, xamuloo leen dara de. Sinon
liggéey Sëñ Tuubaa ba mu nekkee ci géej gi, ña seen maam doon ñaan fii bu mu ñëwaat, bu ñu tax a wax de. Ah, li nga xam bari na de, ay doomi soxna nañ nag te jàng nañu te ay doxkat lañu. Dafa mel ne ñooñu nañ ñoo ñëwaat rek di wàcc ay kaamil. Tey nag li ma jaaxal mooy, waaye yow xam man rek nga invité. Tey waroon nga invité ku bokk wàllu Sénégal wala diisoo ci xarnu bi wala Benno Bokk Bàkkaar bu Macky Sall, Benno Bokk Bàkkaar, Benno Bokk Yaakaar de. Léegi ñetti bee la. Benno Bokk Bàkkaar, ku leen wateel moom nga ci bàkkaar bii muy góor jigéen yi.
Ah.
Macky Sall ay mu am problème. Touba gi dañu ko dugg fat ko ma tax jub laa yërëm. Damay ndax nag ñi àndoon si Abdou Bally Gaynde Fatma, sëñ bi bàyyi Macky Sall, sëñ bi doomu sëñ sa Gaynde Fatma, bàyyi Macky Sall kuy sa maam.
Lan moo tax ñu bëgg ñu war a bàyyi Macky Sall?
Daa baaxut, bëggul lislaam, tubaab bi la fi nekkal. Macky franc-maçon bon la. Macky mooy président homosexuel yi. Bu ñu fontoo, man ragaluma kaso, bu tëj na ma tëj. Murid yii nag ñoo war a yeewu jàppale Serigne Fallou ak président Ousmane Sonko ba élection yi fu Yewwi Askan Wi nekk. Am nañ cinq candidats ci département bi, muy Sadio moom bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi, opposition mosu koo gañe, waaye fii laa la ko waxee, Jogomaay Jaw dana ko gañe haut la main, ndax askan wa ñoo ko yëkkati ne ko.
Mais askan wi loolu ñu ci ëpp ñoo mën a yem de, yor ñu koy sukkat sax te gis nañ sëñ bi mu ñëw.
Man daal li may wax xale yi Pastef fi man Les patriotes.
rek la ñu def. Ca fi mu toll nii ba léegi maa ngi lay laaj question ci lan ngeen war a ngeen sukkandiku ba wax ne yéen nii pare ngeen pour gagner élection yi.
Ñun dañu def caravane, def 5 mois de pré campagne, dañ fa fa def di woo ay nit di leen financer ay groupement, ñii 1 million, ñii 500 000.
Léegi
def di def former ay jigéen ci ay eau de javel, ay saabu, parce que nit ki bala nga koy jox financement mu liggéey. Sëriñ Fallou slogan muy soxna Amité mi yi yor loolu, ma koy rendre hommage, présidente des femmes bu ànd soxal Sénégal moo yor loolu, ak soxna Ndeye Lay mi secrétaire bi, ak sëñ Modou Kara mi coordonné loolu.
Est-ce que jàppoon na loolu pour politique moo
Dama ne suñu bilan xaju ci ñoom. Askan wi ñoo bëgg Sëriñ Fallou, delloo ko ma la monnaie, ndax nag ku la jox ndékki, jox la añ, boo diggee di nga reer.
Suba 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 mooy nekk àtte bi.
Suba nag bu soobee Yàlla, tey ñu ne sama meeting gis na la ma ko won, te man bi ma commencé ànd ak mutul 2 mois. Waaye won naa ko ne yëf yi du ay làmbatu, na xoolaat daal entourage am.
Incha Allah.
Te ñu yaatal dënn yi. Vraiment li ñu bëgg mooy électorat. Di rendre hommage sëñ Cheikh Thioro bu baax encore une fois, ci ni mu jógee di jàppale Serigne Fallou sans tricherie.
Xam naa li ñu jagle leen ci waxtu mi ngi waaj a sori, li ci des bëreetut. Da ngay jéem a tënk li nga xam se ne sa kàddu gu mujj nga xam ne moom nga fas yéene jébal askan wi rek, yan kàddu lay doon?
Waaw, li may jéggal askan wi, ma wàcce kàddu gi, waaye man noonu lay waxee, je suis comme ça, je suis naturel. Ma nit dëgg, du ma wax lu ma gëmut, du ma def lu ma gëmut. Dëkk bi nag, Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma dafa am lu mu waxoon: ab dëkk boo ca dëkkee, lay doxal dëkk ba, waxoo ci doxoo ci, bu yàqu am nga part de responsabilité. Mooy sunu engagement ñun doomu soxna yi, doomu daara yi. Ñun doomu daara yi, moom naa dem toog fee, maay sama xalifa baay man sëñ Abdourahmane Keita, maay ab xalifaam. Maa ngi santaat nag sëriñ Thierno Kayre mi xalifa sëriñ Mor Kayre ak sama sëriñ sëñ Bara Mbacke, di ko ñaanal mu ñaanal ñu, ndax élection yi liggéey nañu loo xam ne ni askan yi bëgg nañ ñu. Waaye nag may lancer appel les jeunes surtout, nañu jóg, suñu yaay yi fépp fi nga xam ne war nañ fa yóbbu ay oto, ñu jëli leen ñu dem vote ji, te ñu sécuriser la vote, te ñu moytu nag provocation yi, ndax jekku nañu. Waaye nag képp ku ñëw na bëgg yàq suñu élection comme 2017, am néew néew dana bari. Kon nag président mi nga xam ne tey moom la askan wi jox mu yor suñuy kaaraange ak suñuy alal, li amoon mois de mars avec Ousmane Sonko bu mu amaat ci élection yi, Macky Sall na bañ a tenter ay troisième mandat, mënta nekk. Ma ngay jéem a triquer Casamance, ma ngay jéem a triquer Dakar.
Mais sondage bi mooy élection locale yi de.
Waa, xam nga élection locale Parti au
Bu fekkee ne gagné na ko rek, mën nañoo ñaax rafet njort ne même su fekkee ne gagné wuñ, parti mën na gagné élection yi nga xam ne mooy
Parti au pouvoir de tout le temps mooy gagné, waaye yan lay gagné avec la manière, ndax mën nga gagné parce que am na li nga xamee ni représentants yi tey ñun 50 lañu am ci département bi, 16 communes yëpp 50 lañ ci am ñun communes yi. Kon am na fa am problème, y a un problème nag, ndax vraiment affaire amateurisme am na ci investiture yi. Kon nag nit ki lu mu nekkul ab Taalib du nekk ab sëriñam. May rendre hommage sëriñ Cheikh Ndiaye mi nga xam mooy chargé des élections ak monsieur Sali Wade, ndax noppalu ñu ngi ci représentant bureau de vote yi, ñu ngi ci mandataires yi. May santaat daal ñi ma àndal. Muy seen maam Cheikh Kayre Lamp. Vraiment nekkoon mouvement bu mu jiitee. Dame Sakho, ah sama Cheikh Fall Baye góor ak Thierno Kayre ak Ndeye Fatou Kayre. Gërëm naa leen yéen tam encore une fois, di gërëm sëñ Mourtala, di la ñaanal nag, ndax Mourtala bi ma la déggee jàpp naa ne vraiment ndakate yëf yi nekkul ci ak col.
Alhamdulilah.
Nekkul tam ci jëmm, ci daraja.
Macha Allah.
Kon macha Allah, yàlla na Yàlla defal ci cat. Ba fi nga bëgg a yóbbu Rafah TV mu dem ba nekk ay télévision. Ay nga am fu ne ay scène.
Amiin amiin.
Sa liggéey rafetlu naa ko. Tey mooy sama première site te di nga xam ne nii dalal nga ko daral.
Incha Allah.
Barkeb Serigne Mor Kay laa lay watal fii. Barkeb Serigne Bara Mbacke bi ma yaakaar, barkeb Serigne Mbacke Soxna Lo. Maa ngi ni tey. Bu le 20 janvier 2023 jotee, Serigne Mourtala, boo yokkut dootuma ci benn télé bi wax wala benn rajo.
Macha Allah.
Di nga yokk ba xam ne yëg nga ko.
Incha Allah.
Naa sant naa sëñ Mor Kayre bu baax. Li ma defal.
Alhamdulilah.
Ma bëgg na xale yi nañu moytu.
Incha Allah.
Wax baaxut de. Ñi ànd sëñ Fall dañu ma moytu. Fa da daañu samay wax.
Jërëjëf.
Bëgguma wane sama bopp de. Kon jërë ngeen jëf. Seen maa ngi lay sant bu baax. Di gërëm ñëpp. Di ñaanal sëñ Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi. Ba naa lii mu sumb, ñu ànd koog moom. Di ñaanalaat sëñ Moustapha Ndiagne Mohamed, sëñ Abdou Khar, xalifa sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Cheikh Bombali, sëñ Cheikh Aliou Mbacke, sëñ Cheikh Waalo ak soxna Waalo Mbacke. Yàlla na suñu borom guddal ak fanam, mi nga xam ne mooy taawub sëriñ Saliou ak sëñ Matar Lam. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Lépp nag lu ci dëng ci man mii la. Damaa bëggoon defar rek. Lu ci jub nag ngeen xam ne ñi ma yónni la.
Alhamdulilah.
Sëñ Fallou Mbacke, yàlla na Yàlla defal ndam lu sedd guy yow président Ousmane Sonko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Bass, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci jataay bi nga xam si ne seqoon nañu ko yow, di remercier tamit sa àndandoo yi xam si ne ñoom nga àndaloon. Bëgg ñu lim ndax ku lim xëy na nga am koo bàyyi wala nga juum. Ñu ngi jaajëfal tamit suñu mbokk internet yi xam si ñoo doon topp suñu émission bi di La Voix du Peuple, di leen jox dig daje ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.